Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax di ngeen am, da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am ju wér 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 wér, yoo xam ne taalibe ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Mbokk yi, noo ngi dellusiwaat ci xasida gu tedd gi di Nuuru Daarayni fii xidmatil haami anil haarayni. Tey la sunu jotaay bu mujj, incha allahu. Démb ñoo ngoon ci bind bu ama am solo, te mooy sëriñ bi doon sant Yàlla mi nga xam ne moo jël ay malaakaam boole kook ñoom, ñi ànd ak moom ci tukki bi lépp, ak yonent bi ak ay saxaabaam yépp. Am na feneen fu ñuy waxee ne xat xaada xayral munsiliin liya bi xayril mursalin wa bi sihaabil akmalin iqdaamoo bi xalami. Loolu defe naa ne ma ngi ko wax ci xasida ak fattaxa fattaan, moom la wax, mooy xasida gi mu tënkee faqat nasarahu llaahu. Su ko defee mu waxoon ne àndante nag man sa armée bi, muy say malaaka, ci sama waxtu jihaad wa, te ñoo ma sëril samay noon ñi jëm ci kurun man, waaye nag bijtihaad ma ànd ko farlu ga. Daal di waxaa ne yow Yàlla yaa ma dàqal. Kon sax saxta boobu taagoog day doon taa ug muqaataba. Yàlla la wax, waxul malaayka yi. Dàq nga Iblis ak képp ku méngoo moom mu jëm ci fudul samay wàll. Daan na ko yow de dëgg-dëgg daal yow yaay Yàlla, yow yaay ki baax, yow mi ma dàqal Iblis ak képp ku méngoo moom mu jëm ci fudul samay wàll, innakal ilah, yow daal yaay buur. Daa di sant Yàlla na ko lamtanhu nii xusaadun aw kufaaru wala munafiqoona aw asfaaru. Woy kañaan ñi kenn dootul ma ci jublu mukk, wala way weddi ñi kenn dootul ma ci jublu. Lépp min babin taxatusu la, du ndamu de, déedéet, sant la. Naafiqi kenn dootu ma ci jublu, gaal yi itam dootuñ ma jublu, maanaam duñ ma sëfati ci gaal. Naafiq dootul ma jublu, way kañaan ñi dootuñ ma jublu, way weddi ñi duñ ma jublu. Kon lu koy jublooti mooy nit ñu baax ñi rek ñoo koy dikkal. Mu waxoon nag taatiiniyal amalu min ka sarmada wa min nabiyika rasul ahmada. Mu ne taatiiniya dana ma dikkal al amalu samay mbébét, li ma bëgg, min ka mu bàyyi koo ci yow Yàlla, sarmada te luy sax ba faw lay def nag, day ñëw rek. Wa min nabika ak di bàyyi ko ci sab yonent bi, arasoli ki nga xam ne mooy sam ndaw li nga yónni, ahmada trop mooy Ahmad. Yéen ñaar daal, maanaam jamono ji nekk li ma mbébét ci Yàlla ak yonent bi lépp dañuy ànd rek di ñëw, ndax talabtu rasulullahi li fawqa matlabi minallahi rabbi war a jàllam yuqay bi. Nee na yonent bi sàkkul na ma ca Yàlla lu kawee sama càkkutef, te nee na bu ma sàkkoo ci Yàlla sama yaakaar du sooy. Koo xam ne loo bëgg yonent baa ko indi, sa yaakaar ma ne naka lay sooyee? Kon tey ñi war a yeggali xasida gi, mu ne fa salli sarmadan musalliman ala fil ali wa sahbi wa sit bi ola. Léegi nag mu ngi tëj xasida gi, mu ne yow Yàlla, kon nag maa ngi yegg si ci sa buntu. Li may mujjee nag mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaanal ko te dem. Mu ne fa salli, Yàlla nga dolli xewal, sarmadan ci luy sax ba faw, musalliman mbir moom ngay aji dolli wóolu, ala maanaam ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fil ali ànd koog ñoñom ña, wa sax bi ak sahabaam ya, te wasit Yàlla na nga dollee bii ci sama jëmm ji man Sëñ Tuubaa xon laahu kawem ga. Xam nga yonent bi kawe na ndax Yàllaa ko kawel, loolu ku ne xam na ko, waaye nee na kawem ga fa mu nekk, fa ko Yàlla teg, maanaam na ko Yàlla gën a dolli ci yeneen pied, te loolu na ko defee ci sama jëmm ji. Mu ne maa ngi lay ñaan nga julli tey sëlmal ci kaw yonent bi, maanaam xalaa goog la muy tegtal mooy xële yi jullit ci kawam rek la ci jublu. Waaw, ngir lan? Lu Yàlla di julli ci kaw yonent bi, da koy julli ngir màggaam. Yonent bi ba gisee ñuy julli ci moom te mu am daraja jooju, mooy kawe gi mu kawe rek. Ma toon fasali Yàlla nga dool ko sama daan ci li sax ba faw, musaliman mbir moom ngay aji dolli wóolu xalaa ci kawam, maanaam xële yi ci kawam rek la woon xalaa, waaye woowee tax comme xalaahu xalaahu nga xam ne loolu fa tabarakallahu bëri na ci xasida gi lu ñuy wax lu soo malee sam, waaye nag ak jinaas. Moo tax musulman mbir moom ngay aji dolli wala xalaa ci kawam, fil ali ànd ko ñoño ñëw bi ak saabaam yëpp, wasi te na nga dolli bii ci sama jëmm ji xalaahu ak kawam. Mu ne siddi Yàlla na nga dollil annabi yonent bi maa yesuruhoo loo xam ne da koy bégloo ba faw, wa maa yan fanhoo te di ko jëriñ ba faw, na nga ko dollee fii ci man. Maanaam yonent bi lépp loo xam ne da koy bégloo, di ko kontaanloo, di ko jëriñ jamono ju ne, na nga ko ko dollee ci man. Fu ne yonent bi fu mu bégee rek dañ naan Sëñ Tubaa ci bokk, dañ naan daka am lu ko Sëñ Tubaa wax, wala jànkatu xasida yi ñoo tijji benn xasida, yonent bi di bég. Foo gisee yonent bi muñ sa biir bàmmeelam, sa raw doom bu tedd ba tabarkalla, fu mu mën a bégee, maanaam la koy bégal ak la koy jëriñ yëpp, maanaam Sëñ Tubaa da caa bokk. Moo tax ma ne siddi na nga doole ànd bi yonent bi maa yesuruhu lu koy bégal ba faw, wa maa yen foo ak lu koy jëriñ ba faw yépp fii lu mu daari woon fii ya, waaye nag ci man. Waaye waxab déglul de, Yàlla na nga may lii ñal ma al aqwama yoon yu jub wa, mu yoonu siraatal mustaqim. Te nee na Yàllaa ko may. Waaw, wala Yàllaa ko may. Nee na kon na nga dollee yonent bi ci man Lu koy bégloo ak lu koy jëriñ, waaye yoonu wu jub wa te mooy yoonu siraatul mustaqim, te mooy yoon wi nga xam ne moom la Yàlla tànnal yonent bi mu jaar ca, waaye mu tànnal mboole moroom yi yonent yi ñi jaaroon ca, waaye nag ba ci saxaaba yi ñi jaaroon ca, mu ne nag ma may yoon wu fekk na sax Yàlla may na ko, waaye teggi ni ñaan ga la. Moo tax mu ne waxab Yàlla nga may lii ñeel ma al aqwama, yoon wa gën a jub te mooy yoonu sunna, yoonu siraatul mustaqim. Léegi nag mu ngi daani si mu ne xab li nabi mabda il xitaami abqa bu saaratin bil ixtitaami. Mu ne yow Yàlla xab na nga may li nabi yi ñeel kañu soloo ko al mabda i li ko tàmbalee ca alhamdulillahi alkari alhamdulillahi la si yusalli ala nabil muntaxa musalli, maanaam la ko tàmbalee ca xasida ga, ca bayit ba, ca mat laxool xasida ga, maanaam la ko fa tàmbalee, mu ne na nga may yonent yi ba ci tëj gi, muy ba ci yegg si wahab lil aqwama, lépp la ci jublu. Moo tax mu ne xab na nga may li nabi yi ñeel kañu solo ko te muy yonent bi, na nga ko may al mabda yi la ko tàmbalee ci xasida gi, alxitaam yi ba ci mat gi, te mooy fi mu tëjee xasida gi nii, na nga ko ci may ab xaa gën cay sax bu saaraatin ay mbégte yoo xam ne la ñuy bëri bëri di tasaaroo bi laxtitaami ci lurut ak tëj, maanaam duñ dem ba di mbégte mi fii lay yem, day tëj déedéet. La ko tàmbalee araf par araf ca alif gu njëkk ga ca alhamdulillahi, alif gu njëkk gam tàmbalee ca matloon xasida ga bay gi ci wahab lil aqwama hab li nabil mabdil xitaami abqa bu saaraatin bi laxtitaami, tey bedd bu ci dégg mbégte la mu ànd ko leer goo xam ne day jolli, leer goo xam ne day ànd ko mbégte di jolli jamono ju nekk, jamono ju nekk di jolli, ngir lan? Di fekk yonent bi coroon raw doom ba di ko siyaare, waaye nag di ko fa bégal, nga xam ne te du mos a tëj bi laxtitaami la wax. Nga xool fii nag indiwul subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun, indiwul fi dara, moom dafa ñaan li rek tëj. Léeg-léeg da koy fekk ci ay xasit yoo xam ne bu koy taalif day ànd ak xaal boo xam ne buy bàyyi day gën a bàyyi. Yonent bi moo naan ko doy na sëkk bu ci tegeti lenn. Tey suran si noonu la meloon. Moo tax bi mu yegsee dane bu saaratan yan moo bihaa mawrofi, na nga def xaraf yii mu doon mbégte moo xam ne day tasaaroo ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag na ci sama yiw yi dollee ko. Fii itam gis nga li mu wax, xab na nga may li ne bi ñeel ko ñu soloo ko almabday la ko tàmbalee ca njël bennu xasida ga alxitaam yi ba ci tëj gi, ab xaa gën ci ay sax, ab xaa gën ci ay des, bu saaraaten ay mbégte bi la xitaam ci luru ak tëj, maanaam mbégte mi lu muy tasaaroo tasaaroo di sax bu ñu wax ne fii lay yem mukk bu mu tëj. Kon xasida gi foofu la yem. Su ko defee kon ñi fàttaliku rek xasida gi nañ ko jàngale woon, xëy na sax daanaka jarut solo si du bëri ñi cee jaaraat, muy fi ko sëriñ bi taalife woon. Waxoon nañ leen njaarim la, at mi mu ko taalif mi ci topp mu ci toppaat ci la wuy ji borom tabaaraka wa taala. Waxoon nañ leen xasida gi mi ngi ko taalif 1344, muy atum damsa sin ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci nga xam ne moom ci gàddaay gi ci lay date. Waxoon nañ leen xasida gi li ci ñëw muy allahuma 106 ñëw na ci, yoo xam ne lépp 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 day woo Yàlla ci wasalli yaa rahmaanu ak yaa yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahimu, yépp boo ko boolee wax naa leen moo tolloo allahuma mooy 106. Loolu xam ngeen kon li mu simbos rek mooy day ñaan boromam tabaaraka wa taala. Wax nañ leen abyaat yi 1000 bayit la ak 370. Keroog kon ñoo ngi doon ñaan suñu borom ñi jeexal ko ak ci jàmm. Tey jii fu ne suñu borom may nañu ci bis bu tedd bi ñu jeexal ko te muy aljuma, muy bis bu tedd bi. Di ñaan itam feebar bi di ci jàmbat yépp ci barkeb Nuuru Daarayni Yàlla faj lépp ci barkeb Seexul Xadiim rek laa. Kon 1370 ay abyaat mi ngi ci, waaye salaatu yi 192 waxoon nañ leen ne moo ci nekk salaatu yépp yépp. Kon du xasida gu ndaw. Wax naa leen lim julli fii ci yonent bi salaay salaam moo tolloog xasida ak Muqaddamatul Amdah. Kon lu yéemi la. Waaye sukkuru am na ci 66 bayit yoo xam ne sukkuru rek lay def, sant Yàlla. Waaye xasida ak ñaan la, xasida ak ñaan la. Waaye nag saawe turu Muhammad ak ci mu dëppoog xarafi laqad jaakum rasulun ba ila axiri ñoo dëppoo képp. Waaye itam gis nga ne kon noonu la bëree. Baatam nuuru nga xam ne moom la tuddee xasida gi ñëw na ci 27 fois, ñëw na ko ci. Baatab daaree ni ñëw na ci 7 fois. Baatab xaaree ni ñëw na ci 6 fois. Baatab xaami ñëw na ci 12 fois. Waaye lu soo malaya sam itam waxoon naa noonu la ci ñëwee, ndax xaalal la ci yasuruhu lu soo mi ay sil buraaxi hibbi sil ay soomi. Waaye jinaas itam noonu la fi ñëwee, xaalal la ci yasuruhu jinaas yi musaana kulli anil xanaasi. Waaye ixtibaas itam noonu la fi ñëwee. Kun fay kon itam lim ñëw ci alquran la ko indi fii ci biir Nuuru Daareen. Moo tax Sëñ Tuubaa daan na wax ne boo amee Nuuru Daareen am nga xasida yépp, waaye boo ko ñàkkee amago, maanaam amago benn. Saa yoo amee xasida yëpp te amul Nuuru Daareen am na ko dese, waaye saa yoo amee Nuuru Daareen am nga yëpp. Kun fay kon indi ko fi juróom-ñetti yoon te loolu ñëw ci alquran. Am na ci benn boo xam ne da koo daggat ci ay bayit nag mu tolloog fa tabaarakallah juróom-ñaari abyaat, juróom-ñaari abyaat. Waaye xitma nga xam ne liggéey bi nga xam ne lu mu doon liggéeyal yonent baatu xitma 30 fois indi na ko fi. Loolu itam xam nga ne dana am lu muy junj fa tabaarakallah ci at yëpp. Kon day junj rek ne at yëpp da doon liggéeyal yonent bi salaay salaam. Kon alhabdu itam 21 fois indi na ko ci.
Waaye xayaat yi ak xomri boo ko boolee lépp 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 lépp, moom it indi na ko ci 33 istixfaar itam. Xasida gi noonu la ci bëree. Kon xasida gi li mu lamboo ci ay xeeti ngëneel ak i njëriñ, buñ ko doon topp fii li ñu fanaan ay fan. Ndax wax naa leen comme ñëwuñu rek di nettali taarix wala ay ngëneelam wala lii la wala nangam, déedéet. Dañoo bëgg rek ku dégg xasida gi gën koo xemam, gën koo xemam. Bu fekkoon ne jàppe nga ko benn loxo, nga gën koo jàppe ñaari loxo. Kon nag ñoo ngi doon sàkku ca mbokk yi, def naan bi ñuy toppee ci njëlbeen, ñoo ngi doon sàkku képp koo xam ne dégg nga kàddu gi ba jamono joo ko déggee sax déglu ko, maanaam mën nga koo def ba tey weesoogut, donte xasida gi jeex na sax ba tey weesoogut. Laj laj waxoon naa ko, baatab laj nga jàng ko moom ko jëmmi xasida gi, baatab laj 33, incha Allah fas sa soxla. Ñi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool. Wax naa loolu, képp koo xam ne jàng na ko, jàng na ko li mu laj boobu ma wax te fas say soxla, soxla bu man di doon suñu borom dana ko faj, ak soxla bi du mën a doon rek suñu borom dana ko faj. Kon xasida gaa ngoog mbokk yi, ñi àndatoon koog yéen mu jeex ci atum 2020. Atum 2020 ci la jeex. Fa tabarakallahu, di tolloog ci gàddaay yonent bi ci hijriya muy 1341, tolloog bisu bii nga xam ne mooy bis bu tedd bi di bisu aljuma. Kon nag di ñaan sunu borom tabaraka wa taala, tolloog weeru baraxlu muy weeru saxbaan, di ñaan Yàlla nangul nu ko, defal nu dégg ak topp ak tawfiq ak taysir, te mboolem loo xam ne yàq nañ ko ci, ñoo ngi ñaan sunu borom jéggal nu ko. Waaye nag lépp loo xam ne defar nañ ko ci, ñoo ngi ñaan sunu borom mu doon ay tiyaaba ak i mbégte, comme nu mu waxee ne ab xaa bu saratam bi laxtitaam, ñu nit Yàlla na ko sunu borom sotti suñu kaw ci mboolem réew mi yëpp. Laay waxuma sax jullit ñi, waxuma murit ñëpp, waaye lépp Yàlla na ko sunu borom sottiwaat mu dellu ci mbindeef yi rek. Kon day dellu Sëñ Tuubaa waxoon ne yan nafaxani wóbbee yan fan wara, Yàlla jëriñ na ma te ci man lay jëriñee mbindeef yi. Kon bindam lépp day delluwaat rek ci mboolem mbindeef yi. Su ko defee mel ni waxtu wi sax dab nañu. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp. Lu ci jub rek nañ xam ne ci Yàlla la, waaye lu ci dëng lu mën doon xamal na leen maanaam sunu matadi la ak doomu aadama lépp lu mu dugg da ciy feeñ. Loolu rek moo waral mu met nii, waaye amoon nañ yéene am bëgg-bëgg xasida gi ñu topp ko toppin woo xam ne maanaam fa tabarakallah, waaye jamono ju xat ji ak yenn yu xat yi, loolu moo waral ñi talxiseeku ni. Xam ngeen ne xasida gi man ngeen ne dañ koo dawal, ndax wute naa nu ñu defee tey sunaasir wala jaalibatul wala mafatul bisri wala minnul baqadim yii yëpp ak Ahmadou Moxneen, wute na nuñ ko defee. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom jéggal nu suñu mboolem bàkkaar, suñu rëcc rëcc yi, te bindal ni ay tiyaaba yoo xam ne maanaam kenn du xam ne muy toll. Kon nag wasalaamun ala man itabal huda. Da wax la malaayika yi waxoon rek, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Waaye soa bu la ma waxoon itam du ma ko fàtte de, inna uridu ila l'islam masatontu rek lañ ci bëgg, waaye wa ma tawfiqi nag xëy na ila billahi ali tawkatu way li unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seen mbokkal taalibe Ibrahima Seck, kaddu gi debee ko fii ci Touba Kaolack. Ngeen ñaanal ko suñu borom, maanaam defal ko taalibe goo xam ne gu ñu nangu la, ndax loolu moo gën fii ak ëllëg gënu jëm. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.